Jaan la ñu ne ñàngoor la.
Waaw waaw.
Mat na.
Waaw.
Te ñàngoor nag su matee day ñibbi géej.
Waaw.
Day doonum yeew, géej la jëm. Franc fi mu nekk nii.
Kon maanaam dafa ñafe carrière am.
Waaye Franc, déggoo li ma la wax, Franc carrière am da koo ñafe. Lamine Seck, dama lay wax benn affaire, gis nga Mor bu
Ba mu daan ñëw di dugg si maillot, di sol maillot Italie ba.
Maillot Italie la daan dugg see Iba Mar Diop, stade ba.
Waaw.
Franc li lay wax
Allo ci rajo yi, allo.
Parce que li may wax nii, li tax ma di ci yàgg tuuti.
Boobu rek daan tóoj.
Ngeen baal ma, li tax ma di ci yàgg tuuti.
Yooyu noonu.
Ndey ko fa Gis nga Mor Diouf.
xaw ma. Waaw.
Mor Diouf mais.
Mor bu Parcelle, Diouf production.
Parcelle mbooloo.
Nit, gis nga nit ku noppi, ku am njariñ lay doon foo ko fekk. Mais sama frère, sama classe gu bëri wax gi, seen njariñ du bëri. Mor ku noppi la, waaye ku contribuer ci carrière Franc la. Rajo bu ne dugg na fa naan sama boy bi Franc. Promoteur bu ne fëgg na la ngir Franc di bëri. Parce que xëy na booba xamoon na li ne ci moom, mu ngi daan gis boy bi. Franc, Moussa Dioum bokk na ci ñi ko jàngal xeex, yàlla na ko Yàlla jégal ndem si Yàlla Moussa Dioum. Te Franc daa mel ni fàttewut lool, ndax gis naa fu mu taxaw bàyyi laata ngi taxaw ci côté muy rakku Moussa Dioum. Franc carrière am daf koo ñafe. Parce que li tax ma ne daf koo ñafe mooy dëkk yañ ko daan gis nga, dafa am loo xam ne nii ci làmb, dafa am loo xam ne ci làmb.
Waaw.
Maanaam bu ko mbër defee.
Waaw.
Su ko mbër defee.
Waaw.
Yow miy wax katu làmb, boo koy wax day neex. Franc li mu def ci làmb, wane ko ci bëre simple, wane ko ci lutte avec frappe, vraiment loolu mënee su ko passé ci làmb. Te bi ci des ma jeexale foofu mooy Lamine Seck, Eumeu Sène da di cuune.
Lu bëgg wax foofu?
Non, dama lay laaj.
Mukk ci àdduna.
Déedéet.
Tapha Tine cuune la?
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Bombardier cuune la?
Déedéet.
Ama Baldé cuune la?
Déedéet.
Forza cuune la?
Déedéet.
Sokh Diatta cuune la?
Déedéet.
Gris Bordeaux du cuune.
Nu mu tuddati, Tyson 2 cuune la?
Déedéet.
Bébé Saloum cuune la?
Déedéet.
Caatu
Ana xale bii di Caatu Yoff nga xam ne kenn nangu koo jël?
Mbaytin Jara 2.
Ana Jara dëgg Mbaytin?
Serigne
Ana Serigne Ndiaye numéro 2?
Serigne Ndiaye 2.
Lamine Seck, dama ne la waa daay làmb ji mooy Franc, man Babacar maa la ko wax. Te loolu nag moo ko wutal boppam. Franc wutu way de, ndax maa ko déggoon ci benn live moom Fadam ak Bës.
Waaw.
Mu ne moom bëggul kenn ku ko waxal.
Waaw.
Moom daa bëgg li mu li koy def mbër, moom mu def ko, maanaam nit ñi door koo wax. Mu ne bëggul kenn ku koy, maanaam ku koy layefal wala ku koy nangamal wala ku koy nangamal. Franc kay bu dee carrière ba xanaa am nañ ca contribuer. Xanaa Lato Sagna la.
Waaw.
Coach ya ñoom Pape Mbaye. Ak ñoom ñi magi parcelles ya. Ak entraîneur ya ñooña moom ak ku mel ni Ibulaay. Ndax Ibulaay mbapat yu bari yu xaat yu metti bii ba ma lay wax ca ñaaxar guddi googa.
Moo ko
Kere yow ñoo àndoon booba nu nga léewtoo. Mooy ba bët setee ñu jële Yékini ca Joof yoor.
Waaw, noo àndoon.
Yaa ngi fàttaliku loolu. Ndey Kumba Fall, mbappatu 3 heures du matin. Mu jeex ñu taal oto ba uti Joof yoor ci guddi gi. Mooy veille combat Balla Gaye 2 ak Modou Lo.
Dëgg la.
Kon Émile François Gomis fi mu nekk nii ci lambi Sénégal moom, maanaam càppaaculi la ci. Lu leer laa lay wax de. Te loolu lu mu ñafe la nag.
Dëgg la.
Waaw, ñu ko ale acca.
Am na solo.
Wax nga lépp.
Xam naa ne Babacar moom daa amul yéene wax ko.
Man kay wax nga lépp.
Waaw, non, parce que Lamine mbërum simple la.
Wax nga lépp. Aïcha kay moom amul.
Maanaam ku fe et puis maanaam li nga wax da nga ko fekkee.
Lamine, lii dama koo tiim.
Lu fekkee
Te yow mii maag yow la yaay sam seere dëgg day tumbam seere mu anta.
Ci lu wér.
Maag moom Lamine Seck mii, maag moom danoo tiim ordinateur ak xale bi nga xam ne mooy Selemele.
Wallaahi.
Ca lul seeseen.
Billaahi.
Ñuy defante loo xam ne mosuma gis loolu ci bëri ndey Kumba Fall.
Zambala Franc ca Kaolack.
Song moo xam ne nii mat na 10 minutes.
Gaan Seck Zambala.
Ah.
Ñuy jeex bëre bi ci suuf.
Billaahi, Lul Seeseen.
Kenn mënta daan, ñëpp di seetaan. Lul seeseen.
Keroog laa xam lay njombor ci maandu dëgg.
Lay njombor Ablaye Waaw.
Fa amoon sax du ma ko wax. Waaye ca ngoon nga.
Waaw.
Laa nangu ak maandoom.
Aka maandu, xam naa la ngay wax jataay ba.
Parce que boobu bari woon na ay ancien gloire.
Ancien gloire yaa fa ne woon.
Am lu fa xew.
Ñoo daje woon ngoye poofu la ñu toogoon.
Booba laa nangu. laa nangu ne lay njombor mii mooy war nit ku maandu rek jàpp Ngoye, waaw.
Buntu kër Louis Senghor. Lamine Seck, dama ne ngoye pofin la ñu toogoon. Buntu kër Louis Senghor.
Ca penc ma.
Ca penc ma lañ toog. Penc.
Waaw.
Xam naa boobu nga mujjee def sa jotaayu penc.
Waaw, déedéet.
Wala defaat nga fi jotaayu penc? Ah waaw, loolu fàtte naa loolu.
Penc ma.
Xam nga man mbëri simple yi. Lamine Seck, mbëri simple yi bu ñu leen tuddee, man damay am envie wax ci ñoom. Parce que ñu ci baree baree bari. Muy Omar Kane rëg-rëg mii père pa la yor. Demoon na maak yow ba maanaam dan naan Omar Kane rëg-rëg daan ko nekkatul, maanaam daan nekkatul information.
Daanu mooy information.
Yaa ngi fàtte ko guddi ga ko bébé jën yàccati ko bàyyi ko biir ba daan.
Jag sa ko tëggoon.
Jag sa ko tëggoon.
Premier defetam.
Fanaanu Ndakaaru kera.
Jàngat bañ ci defoon.
Ñu def cam jàngat.
Waaw.
Coow li ne kur. Ñu ne leen bu dakkul lii nu gis. Am Yékini la ñuy gis. Kuy ñëw la ñuy gis. Kuy bokk la ñuy gis. Lan waxoon am na wala amul? Parce que ci cadre sport lañ ko tegoon.
Kon dama ne muy man ak suma moroom ak ñun ñëpp a ci yem, nañuy wax ci sport, di wax ci réalité làmb ji.
Dëgg la.
Fii sam waay dafa am yoo xam ne man am na loo xam ne bëgguma di ko wax.
Kon li mu wax noonu, kon yow sortie Franc boobu noonu ni ñun ñëpp en général dañu wax war a wax ci cadre sport bu ñu dugg ci yenn détails.
Mais loolu mooy dëgg. Loolu da koo mën a dindi. Loolu kenn mënu ko dindi. Dinaa tudd nit, farlu ma di tudd nit, mais dinaa ko tudd. Fadam, maa ngi koy nuyu di ko jaar, suñu rakk la, suñu xarit la. Defe naa plateau ya ma doon def ak moom ca Equivox, nañ ca dellu ñu seetaani ko. Làmb la ñu doon waxtaan, làmb la ñuy waxtaane. Yaa may dégg? Maanaam ñun tey bu ñu dee wax fii, toog fii di wax ci plateau bi, di wax ci làmb te waxuñu ci cadre sport, dugg ci leneen, su keroogee dañuy wàcc yoon wax. Yaa may dégg? Man kon man Franc la mu adressé daf ñoo dimbali. Lamine, ku la ne jàkk sa toogaay daf la dimbali, ku la bëggul mën na laa bàyyi ngay saaraan.
Et puis tuddul kenn.
Te bi ci des mooy sax non, xëy na Fadam ni mu wax sax moo tax ma parce que Fadam tamit dafa def, dafa contribuer wàllam ci làmb. Loolu moom Sénégal yëpp témoin nañ ko. Ñu ko ñaanal Yàlla yoolu loolu yar na yàlla na yokku. Dafa fekk ne nag fi mu nekk nii, li tax bu ñu waxee ne reporter yi wala nangam mu bëri, maanaam kii, parce que am na wax bu nu mas a waxante ca Pikine ma ak yow, ñu nga ne ma open press yi nuy dem ñu dinu bund xataal, war na noo xoolaat suñu bopp. Parce que bu doon ne danoo yem ci wàllum presse, bu nu ñëwee ci open press dañuy def suñu liggéey. Mais malheureusement yematuñ ci, yaa ma ko waxoon.
C'est vrai.
Ci open press su Ama Baldé ou Eumeu Sène.
Dëgg la.
Ca Pikine, stade Assane Djigo.
Dëgg la.
Kon dama ne mbir yi ñun ñoo ko bokk, ab teen nag ñoo ko teen ñooy laxasooy goj. Nañu xoolaat mbir yi bu baax a baax a baax a baax. Aussitôt tamit sport bi ñoo ko bokk, ñoo ko moom, muy sunu sport national. Man day Franc ay waxam yi nga jàkkaarloog moom mu wax ko ci jëmale ko ci ñun ñuy wax ci làmb. Ndax man sax duma chroniqueur, waaye kuy chroniqueur mu jëmale ko ci yow, defe naa ab soññ la war a doon ci yow. Bi ci des mooy yow mii mu adressé parole tamit apprécier sa liggéey, loolu moo ko mujj a wax. Loolu moo ko mujj a wax, ah, parce que loolu Sénégal gi yëpp a ngi koy wax ba bitim réew nag.
Dëgg la.
Parce que macha Allah, li ngay def yaa ngi koy teg ci yoon ci plateau yi, yaa ngi koy teg ci yoon ci wàllu personnel ak itam teg mbir mi ci équilibre. Parce que wax bu jotee dañoo war a wax. Li ngay def boo ko tegu koon ci équilibre, man Babacar dinaa la ne Lamine nangam. Parce que des fois ñu waxante téléphone ci la ay mbir. Parce que ragalante amu fi, raayante ginnaaw amu fi. Dëgg la ñuy waxante, moom la ñuy àndee. Parce que tey su ma la gisoon ngay surux, ah, dama lay woo ne la fii du foofu. Plateau yi ngay def na équilibré. Reportage bi ngay def na équilibré. Te loolu moo tax moom mu def témoignage boobu te ñeneen ak ñeneen. Mohamed Ndao Tyson, yaakaar naa ne bu toogee yow day am fierté. Te c'est un exemple ci lutte sénégalaise. Bombardier noonu, Yékini noonu, Balla Gaye 2 noonu, Modou Lo noonu, keneen ak keneen noonu. Kon nag Franc la mu wax fa ay magam jaar la jaar, mais li mu la waxal tamit sosu ko. Wax naa ko Lamine Sène bu ordinateur. Ma wax ci ordinateur, ay nit ne ma xëy na damaa far ak moom. Ba ma Lamine wooyee, ma ne ko Lamine, mu ne ma ne ko man am na loo xam ne ni jomb naa ko. Lii problème bi mooy man Babacar, Père Pall xam naa mu ngi xool heure bi, mais du mën a ñàkk Père nga jéggal.
Tey moom Émission bi yaa ko def.
Waaw.
Moo tax ñëpp a ngi lay
Waaw, ma jeex.
Demal Père Pala, bu moom fi lay nekk di nuyoo rek, demal.
Ma jeexale foofu, ma ne ko Lamine Sène, mu ne ma ne ko ordinateur.
As na ndukkumaat.
Man de xaw ma, man daal xam naa ni. Xam naa ni daal ma leen amee Bu kii waxee jigéen ba feelu ko.
Ma ne ko ordinateur waxalu ko lu mu deful.
Te kat moom moo dàq nuyoo ñëpp.
Père.
Non, man dama nuyoo.
Kii mi ngi yàq sa waxtaan quoi, parce que man la bëgg attaque.
Non, man dama nuyoo, man non, man sama ay affaire.
Waaw, kon nga maandu comme nuyoo maandu rek.
ordinateur, Ordinateur lu ma ko
As may ndukkumaan ñëpp koy tudd. Du man dong.
Kenn du moom.
Ordinateur la mu def, la mu defante ko bëli. Ma ne ko ordinateur lu ma ko waxal moo ko def. Man nag mbër buy bëri bëri bu neex ci lutte simple damay daanu lu daf may yëngal.
ngay rakkaaju, Da ngay rakkaaju.
Su may reporter damay rakkaaju. Moo tax ordinateur des fois daf may rakkaaju lu tuuni daf ma koy def. Rëg-rëg daf ma ko doon def.
Booy Dalifort bi.
Kan la Kaaw Gourdin.
Ki nga àndaloon ci bopp
Kaw Gourdin.
Dem xamal la lu andi lool. Kaaw moo ne ma man de Bombardier dama ko bëgg a siyaar yi, ndax li tax mooy dama koy seetaan muy wax ci man kàddu yu am solo te yemale ko ci man. Man nag dama bëgg a dem siyaare ko.
Macha Allah.
Te dama bëgg ñu ànd. Ma ne ko ma wool ma Bombardier, ma jot bom ne mën a ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Tuut ñu daje fa.
Ah, c'est vrai que maa ngi wax sànq la.
Yaa may dégg? Xale bi dem siyaare ko, Bombardier wax ko wax ju am solo. Bombardier ne ko mbër marchandise um bët la.
Wallaay dëgg la.
Warta lamb ci bët ci biti. Bët da koo soxla, dafa war di nëbbutu, dafa war di làqutu.
Dafa war di teel a tëdd, dafa war di nangam, dafa war di nangam. Kaaw maa ko tudde woon fii Messi arène nationale ndax mën a bëre.
Est de régie.
Kon non, man la ñuy wax, xam naa gars yi woote. Fa kaaw bi ma koy tuddee Messi fii ci arène nationale, bëree ko andi woon. Jackson bi ñu koy tuddee, yaa ko bi ñu koy tuddee Birima te ma lay feelu te naan la dëgg la.
Waaw.
Mook Pape Ndoye la andi combat ba, la andi tur wa loola, parce que arñe ba kera man Jackson gi, est-ce que doote naa gis lool ci Jackson na mu songe Pape Ndoye?
Non, dañ doon reporté benn combat, ma ne la ma waa ana Birima.
Fekk mu bëreeg Pape Ndoye ba pare.
Waaw.
Nga ne ma ana Birima.
Waaw.
Wax may dégg.
Sorti bariwul.
Waaw, mais Lamine, xam nga daal. Mënees
Non, lii dañ ci def kii, dañ ci def plateau benn.
Ah waaw, c'est normal parce que
ñu benn benn la gars yi.
Waaw, mi ngi nelaw.
Non, parce que Lamine, foog ñu ñëwaat ñu am ñu waxtaane.
Yow de xam naa ni.
Nelaw jot na.
Man daal xam naa ni Buñ ma doon seetale xanaa yaa may jënd.
Loo ci yokk?
Waaw, xam nga Lamine, bu fekkee ne Franc moom, xam nga tey bi mu duggee ci làmb, mën na ne yàggul quoi, vraiment, parce que boo dee xool ñii mu bokkal génération di bëri ak ñoom, ñoo ko jiitu ci làmb fuuf. Ñi ay 2008 la ñëw, ñi ñëw ay 2009, comprendre nga. Moom bu ma juumul 29 décembre 2013 wala 2014 la ñëw ci làmb.
Wàcceel silence yi suuf, waaw.
Gis nga depuis boobu ba tey nag mi ngi wane boppam 16 combats.